Ma ne mën naa ne sama jëkkër di King Kong la.
King Kong ndax awra bi.
Billaay.
Ci naka noonu?
Sonn naa.
Waa.
Xama seen la vidéo yi.
Pardon? Eh, sendal gaaw gaawal.
Loolu moom dama ci yàkkamti. May bés damay defar sama astuce boo xam ne may bés bi.
Waaw. Waa. Waaw. Waa.
Daal di ciy def, daal di ciy def, mais daal may bés bi bu ma ko jiwee ci awra bi rek. Monsieur daf may songu. May bés bi damay bëgg a dee, mais loolu moom su ma ko deful day naan guddi gi. Du mën a nekk. May bés bi sonn naa, loo ci xalaat?
Guddi gi bu naanee lan?
Su ma defaree astuce boobu.
Tapote leen, gis nga live bi mu ngi dagg. Tapote leen balaa live bi di dagg. Nekku leen di tapote. Waxuma leen ngeen tapote ba 10 millions, waaye tapote leen ndax TikTok bañ a coupé live bi. Ñu ngi koy signalé. Ñëwal ma chérie, nga ne bu naanee lan?
Su ma defaree astuce boobu daal ba def ko ci awra bi.
Waaw.
Moom daal du arrêté, moom xamul arrêté moom.
Waa, léegi nga ne?
Moom xamul arrêté, moom daal na ci nekk 24 heures sur 24. Moom heure bu demee liggéey daal woo ma, préparé wul tey, chaque jour da ciy bëgg a nekk. Man tamit damaa sonn, may bés bi.
Waa bay sonn go, comme dangay def astuce kay, mu ne du sonn. Yow sonn go, bis boo sonnee di nga bàyyi loolu ngay def.
Seen naa la kay vidéo.
Ma chérie, gisuma vidéo de man. Kan mooy wax noonu ci suuf? Ah ma chérie, allo? Yii, allo?
Oui, may bés bi.
Lii lan la?
Gis nga ko nii de la may def.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Nii de la may def, nii de la bëgg position bi moom bu ma ko deful jaral na ma mu dóor ma ci guddi gi.
Ay.
Yaa ngi gis nii de laa dëkkee.
Xaama seetaanaat une deuxième fois. Ay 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 ay, pourquoi li sa jëkkër moom moo yor bu baax bi?
Barki Sëñ Tuubaa, yii de la may def, may bés bi ma xaw a rey.
Waaye yow it, ah sama xarit, la ngay riij tamit yaa ko tey. Pardon, mu ne ko la ngay riij ci la ngay riij yaa ko tey. Lii tamit pourquoi, pourquoi?
Jëkkër provoqué nag, loo ci xamut. Nee na ma damaa bëgg nga bàyyi may bés mii, dama bëgg nga bàyyi may bés ak si ñuy def attanuma ko.
Kii de vidéo bu toj la def. Lii xanaa jëkkër moo doon filmer noonu.
Moo doon filmé ci.
Ki rasulilaay, bu baax bi nga yor de mooy ci ba dëgër de. Boobu moom bu baax bi la bi ma gis nii. Waaye yow it macha Allah de, macha Allah, mën nga kay, mën nga, sama élève nga, dangaa mën. Ki rasulilaay.
May bés loo ci xamut kat, dañoo jote woon temps yii passé, mais gis nga ba ma demee suñu kër. Toog ma fi une semaine, mu ne naa ñibbisi. Mu jënd samay vivre, sama chambre noire yóbbaale. Ma yóbbu suñu kër. Man daal maa toog rek, mu di ma yëfi di dàqante, mu naa maa ñibbisi wala nga bàyyi fi chambre noire bi. Ma ne ko yow soo ma soxlaa di nga ma jël si. Maa bés may bés bi defuma fi une semaine, mu ne ma ñibbisi, mu ne ma ngir Yàlla doo bàyyi may bés mi ngay seetaan. Ma ne ko may bés rek laay topp. Mu ne naa la bàyyi ndax astuce ngay joxe dafa garaaw.
Non ma chérie, yow soxla woo astuce. Barki rasulilaay, yi position yu baax yi ngay def, pourquoi position yi, pourquoi? Yow bii mooy rey góor, bii nga def nii mooy rey góor, bii mun naa rey góor. Ki rasulilaay, ki dafa woyu.
Yor teg sama jinjeer yu dosé lay def may bés bi.
Xaaral ma xoolaat vidéo bi. Bu ma koy bàyyi yàlla naa dee. Attends.
Samay jinjeer lay def yu dosé, may def samay astuce yoo xam ne xam nga comme ni nga koy waxee, xam nga jigéen moom dangay def talon, te man moom dama xaw a gàtt noonu.
Si.
Njoolu ma njool boobu ñuy wax.
Si.
Mais gis nga may bés bu ma solee sama nuisette ba def samay talon, yor sama caw sa xiir. Ma sa bis buy nuuru bu lu ne. May na ma papa, may na ma yaayam.
Barki Sëriñ Tuuba.
Yow jarul waat de, yow moom gëm naa la ni ma gis sa vidéo bi nii. Non, da nga wëyu. Non sérieux, yéen ñaa ñëpp a wëyu. Te monsieur daf la koy jox nice, nga koy delloo nice. Ay ay ay, maa ngi ca néeg ba, maa ngi ca néeg ba waay, ay ma waay, maa ngi ca néeg ba. Pourquoi?
May Kayitu kër la ma may, barki Sëriñ Tuuba.
Waaw. Non yow, eh ma chérie, déggoo ma, jarul waat. Yow seen vidéo bi yaag sa jëkkër yu ngeen mënee li. Non ñii, non, vidéo bi dafa neex waay. Oh my God, non lii dafa neex, damay jooy ay.
Nga bu ma ñëwaatee, bu gën a pur bi laa lay indil.
Boo ñëwaatee, bu gën a pire bi nga may andi.
Bu gën a pur bi naa la jëlal A ba Z bi. Sëñ la ko.
Defal loolu, boo ko deful baaluma la. Li nga ma jot a ñamal nii rek, maa ngi fër-fëri, maa ngi ca néeg ba toog di seetaan kii
May bis maa ngi lay bàyyi.
Bàyyi ma, wàccal, ñëwaatal beneen yoon. Yow moom naa la jël par force. Luy loolu yow? Non, dama waroon enregistrer numéro bi. Pourquoi? Pourquoi? Allo? Yeah. Mais pourquoi yéen woyu yi? Non sérieux, kii jëkkër ji da ko koy jox mais nice, joxu yéene mu ko koy delloowaat, mais 10 sur 10. Non, kii jox naa ko 20 sur 10, 20 sur 10 laa ko jox. Xam nga kon mën na 20 sur 10. Ki rassuré laay. Non, du ma wax position bi. Non, secret, secret d'état.
Man nag moom benn cas la, bon du sax cas, question la woon.
Waaw.
Mi gis nga fi ma lay woowee.
Gis naa ko, waa.
D'accord, man dama sëy, ça fait pas 3 mois.
Waaw.
Léegi sama jëkkër moom mi ngi Sénégal. Wax ji moom expliqué, macha Allah, Yàlla moo ko sàkk ak lépp tout. Léegi 15 jours rek lañ ko nekk. Man ak moom, mais ci 15 jours yi nag, tous les jours ñu ngi ci woon. Ay def yu baax et tout. Mais ba tey dafay continuer di metti, doon metti, doon metti. Léegi nii ma ñibbisee nii. Ba tey ma sentir ni ko boobu dama tëjuwaat tout complètement daal.
Waaw.
Léegi ma ragal boobu suñu gisante waatee, ndax dañu waaj a gisante waat ñun, affaire yi métti woon bu mel ni comme si que boobu première fois la. Léegi loolu laa la bëggoon laaj, ndax am na solution, ndax dama ko ragal daal.
Dangaa ragal awra bi parce que moom Yàllaa ko sàkk plus. Waaw, mais jot ngeen soqante ñaata jour nga ne, ñaata yoon?
Jot nañ sokkante xanaa ay 15, 20 jours yooyu noonu, ba temps boobu noonu yëpp ñu ngi ci woon.
Waaw.
Mais ba tey boobu ci temps boobu gisuma ci sama bopp carrément, ndax da doon kon ne di metti wala mën na bañ a metti, mais ba tey daal boobu dafa bari.
Ok ma chérie.
Daf may.
Sa jëkkër moom moo nekk nii ci photo bi. Oui, nice ngeen di, macha Allah. Waa ma chérie, 15, 20 jours moom ci koo xam ne sa jëkkër Yàllaa ko sàkk plus rakku King Kong presque la, te yow kenn awra musul dugg ci sa biir aana, ma chérie, c'est très normal que so sentir goo neex neex. Am na aana yoo xam ne, xam naa yaa ngi may dégg, coupé nga waaye xam naa yaa ngi may dégg. Am na aana yoo xam ne dañ ah, yaa may dégg, ok. Am na aana yoo xam ne dañoo xat a xat, moo gën a xat aana yëpp. C'est vrai que bindin bi mun na doon benn, waaye aana yi du pax-pax bi du doon benn. Am na ñoo xam ne mun nañ leen jël ci un mois ñu commencé sentir neex-neex. Am na ñoo xam ne mun nañ leen jël ñu am nañ ay doomi doom ba léegi bu ñuy séq ak seen jëkkër dafay saf. Pourquoi? Man je me l'explique pas parce que je sais pas. En tout cas ma chérie, li mën a wàññi métit bi, waxuma bàyyi à 100 % parce que yow da ngay doogay door, dañ lay doogay jël, moo tax affaire bi day métti. Mais sa jëkkër mbaa mu ngi foo ak yow avant muy dugal awra?
Waaw, mi ngi foo ak man, mi ngi foo ak man ak yëpp, mais ba tey ba dafay métti. Man des fois sax damay def par exemple ma maccal ko pour mu daan, après mu soogay dugal ci lay tane, ndaxte xam nga après dafay wàññeeku tuuti tam awra, xam nga.
Degré koddal bi day wàññeeku daal.
Koy def waaw. Pour mu mën ko supporter, ndaxte dafay metti.
Mais boobu day yàgg nag pour balaa muy daanuwaat, ma chérie.
Waaw nag loolooy.
Waaw, loolu mooy cas bi nag, ma chérie.
Man daal da boog yow, man xam nga dama lay déglu. Li ngay wax ci ay affaire de neex neex, xaw ma nan kii.
Boog loolu laa sentiragul te loolu laa xamagul boog.
Non ma chérie, loolu dafa teel, dafa teel pour nga sentir ko. Franchement, bul focaliser wu ci loolu, parce que danga naan lan moo tax besti mu chaque fois muy wax ne lii dafa neex, lii dafa neex, te man boobu ba léegi ba may sëy ba léegi day lay décourager loo. Xamal ne c'est tout à fait normal. Man mii balaa may jot neex-neex rek daj naa lu muru dajul ci taal. Man mi toog fii di wax ak yow tey neex-neex.
Ba tey instant bii nii kii waguma. Boog normal na, ndaxte man xam naa ne problème bi du ci sama jëkkër. Boog lépp loo xamante ne war na ko def, mi ngi koy def. Boog problème bi dafa mel ni comme si que si man la.
Non, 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 dangaa xat rek ma chérie, c'est tout à fait normal. Dangaa xat, loolu moo tax muy safee nii. Moom laa lay wax, sa jëkkër gis nga yow xam nga nan nga mën a def ba sa jëkkër déjà du yàgg yenn yàggaay yu bëri yooyu. Yow bu fekkee da ngeen ñëw moom mu nuuru buuj la, bu la nuuru buujee macc say wen def defal la daal ay mbir ba sa yaram tàng. Yow fexeel ba sa yaram tàng jër jër jër. Mais gis nga sa jëkkër moom ci boppam ma chérie, avant muy tàngal, avant muy ñëw di la foowee, yow foowee ko ba pare. Yow foog nga sex awra, yow moom foog nga macc ba sa, bul fàtte ne sa kii sa jëkkër rakku King Kong la, moo King Kong la ñu rawantee bëriwul. Bul fàtte awra bu rëy la yor. Moo tax genre awra yooyu déjà balaa ngay sex awra sax, xoolal sa lubrifiant ngay jël def ko ci awra bi, moom nar a tax rek nga mballu ko foofu, mballu boobu waa, mais pas mballu yu fort yooyu, mballu boobu ba nga xam ne fii kii bi envie bi yee nga ko bu baax, envie laalante bi yee nga ko bu baax ma chérie, ci ngay doogay sexee nag. Mais jëlal lubrifiant boo xam ne day dugg ci gémmañ, lubrifiant boo xam ne dañ koy lekk, yaa ngi comprendre? Boo ko mballoo noonu nag ba nga xam ne fii macha Allah mballu bu xaw a yàgg noonu ma chérie, après nga doogay sex. Te booy sex yow moom, yow sa genre yi mooy booy macc awra, sa ñaari loxo yi day demaale, parce que comme awra bi rëy na, sa ñaari loxo yi mun nga ko sex, sa ñaari loxo yi wala sa benn loxo bi rek, yow yaay xool. Bu sa loxo bi bu rëyee nga jël benn loxo, sa loxo bi bu ndawee nga jël ñaari loxo. Ko defee bu lalee ni ñu koy waxatee, bu sa gémmañ gi maccee ba mu jukk ci kaw noonu, nga gis booy wàccaat ak sa gémmañ bi, awra bi, sa ñaari loxo yi di ko wàccee di yéeg. Yaa ngi comprendre ni ñu koy maccee nii? Ba pare ngay mel ni kuy baram kii bi nag. Yaa ngi comprendre? Est-ce que yaa ngi gis fi may waxee?
Waaw, maa ngi comprendre.
Waaw kay, noonu nga koy maccalee noonu de temps en temps nag, balaa nga ciy jëlee ay ŋaam yu karbat wala ay ŋaam yoo xam ne boo xëyee suba di ko foroote.
Dama ciy jëlee ngaam yu karba, ndaxte moom billaahi bu ñuy sekk mën nañ da xanaa 40 minutes, une heure de temps, du gaaw a daanu. Loolu ne wax damaa sonn damay bés.
Ma chérie nag, xanaa làmboo woon avant ngay dugg ci sëy bi?
Loolu boobu seetaane guma la woon may bés.
Ah, yaa ko signé nag ma chérie. Xam nga ba premier jour bi moom daanu sol tubéy yu seere xanaa?
Moom nag déedéet, du sol yu seere moom.
Moom sax sa mbaxal rek lay sol, moom sax sa mbaxal.
Day sol sama xel de, day sol sama xel de. Pour man dinaa ko woon mën a dégg, waaye lii moom mën ma ko dégg ndaxte moom tam.
Ah, kon yow yaa ko tey. Kon gisoon nga awra ci biir tubéy? Yow gisoon nga awra ci biir tubéy ma chérie? Ah, woyu nga man ngay teg diir. Yow gisoon nga, gisoon na awra kii, gisoon na awra, waaye xam nga lu mu foogoon ne may bés si lu muy wax bu baax bi, bu baax bi rek, mu ne waaw bu baax bi laa yor di xoggadiku, te xamul ne am na yoo xamante ne bu baax plus la.
Billaahi.
Muñal.
Damaa dem ba mënatuma asma fi dëgg Yàlla, te boobu bu doon gaaw a daan sax wala kii bu neex a gérer, mais man moom damay delloo avance rek mujj gi ndax sonn. Te nag moom mbir yi dina neex, mais affaire daanu bi daal mooy sama problème. Yow li ma lay dégg ngay wax naan daanu bi Loolu daal laa sentiragul.
Mbir yi dina neex. Ma chérie, ma chérie, muñal, muñal, léegi mu jeex. Boo demee ay 1 an 2 ans rek dina jeex incha Allah.
Loolu moom bari na di.
Ma chérie, dama ne nga jël sa ritaxit, ritaxit bu mu mënti déggal lu métti yàggul bi laay joor. Dama ne ma chérie, nga jël sa ritaxit bu ratax ratax ratax, jëlal sa lubrif, bugguma ko répété fii, TikTok di couper sama live, TikTok yooyu lay bañ ko ko wax. Jëlal sa ritaxit bu mu mënti doon nara tax rek, yow nga diw ko ci ba mu kii. Mais li ma lay wax mooy boo ci bëggee génn mu bañ a yàgg yàgg yu ëpp yooyu, dee ko maccal. Bu yóbboo jëlee ci ay ŋaami karbat moo gën aana bu lax di voilà. Waaw, mais macc macc kii la de. Gis nga boo tasee góor yoo xam ne gaawu ñoo daanu, gis nga boo koy maccal, ma ne la mballu bi mooy ëpp macc bi.
Loolooy tax doo ci jëlee affaire yi, da ngay muus, doo ci jëlee ay ŋaami karbat. Moom fexel ba moom bu mu jàpp sa bopp bi di moom na la bàyyeeg boppam rek. Di nga gis di ci lay gën a mën a concentré wu ci li nga koy defaral. Mais moom bu fekkee da nga koy maccal, muy jël sa bopp bi di ko bës ak di def ay mbir, du mën a concentré wu à 100%. Moo tax genre góor yu gaaw a daan yooyu, boo koy maccal, macha Allah, ma chérie, il faut ngay toog ci kawam, del toog ci kawam di ko wan say taat, nga tourné, nga toog ci dënn bi nii, yaa ngi comprendre, nga wan ko say taat. Bu ko defee muy xool say taat, di ko xoj di waaw di ngay yee lu daas si moom daal. De temps en temps nii nga may ko, nga ñëw toog ci gémmañ gi, may ko aana, may ko sa aana bi mu macc fa noonu. Yooyu yëpp day da koy day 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 am lu muy yee ci ku góor ki, lu daas la yee. Yow ma ne la lu mu macc benn ci sa awra rek, yow macc nga ko 100 ci bosam. Di laal ñaari limon yi en même temps tamit, ñaari limon yi booy macc awra di wala nga koy mballu di ñaar laal ñaari limon yi. Waxuma la nga paccal limon jàmbur yi, mais nga koy palper nii rek, loolu dafa neex ci ku góor ki. Dee ko fooyee lu bari, loolooy tax doo ci jëlee aana bu laxkat. Da nga gis ne affaire yi dina wàññeeku, ndax bu fekkee da chaque jour bu defee tuuti tuuti, chaque jour bu defee waaw ay 20 minutes, 10 minutes, xaw ma 20 minutes ba 30 minutes, ça va. Chaque jour 20 minutes, 30 minutes. Bu soqee ba nga ne nii la aussi, ma chérie, ma chérie, bu soqee ba nga xam ne saf na, da ngay génnee awra bi nga maccal ko. Loolu tamit dee ko def, day tax gis nga loolu yépp day yokk neex-neex bi ci côté am rek. Yow da lay soulager. Boo sentiree ne saf na rek, nga rocci awra, bul ko xaar moom mu rocci. Jigéen doo toog góor di la rey ci kaw lal bi, yow yaa war a diriger mbir yi, laalante bi yaa koy diriger. Bu soqee ba nga xam ne fii saf na, nga rocci, jël awra bi roof ko sa gémmañ, mbaa nga mballu ko, jël sa lubri waa rattaxit nga mballu ko foofu noonu. Noonu ngay defee, yow yaay gérer sa temps wu laalante. Xam nga ne sa góor gaawul daanu, moo tax danga koy fooyee lu ëpp. Moo tax dañ naan góor boo xam ne dafa gaaw a daanu nay fooyee jigéen lu bari. Bu ko defee balaa moom muy nërmeelu, ku jigéen ki fekk jot na neex-neex. Affaire yi da ngay muus. Waaw, système la. Merci yow mi ko bind noonu, système la. Joué ak sa xel mi, boo ko fooweewul moom ci boppam dina kii de tam. Yow njëkku koo foowee aussi. Merci Anta, merci Anta ma chérie. Njëkku koo foowee avant moom mu lay foowee, yaa ngi comprendre? Moom foowee ko ba nga xam ne fii nii, foowee ko ba moom, ma chérie, ma chérie, foowee ko ba moom ci boppam mu ne la doy na. Boo ko foowee ba moom mu ne la doy na rek, xamal ne mënatul. Te booy continuer muy daanu, boobu moo baax. Ko defee moom mu ñëw nuur buj la macc say wen, nga xam ne moom bu la fowee rek yow da ngay tooy. Merci Anta, da ngay tooy, day ñëw buy dugal, da ngay fekk neex-neex bi dafa des ci yow. Yéen ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne seen jëkkër gaawul daanu, bu leen seen jëkkër njëkk a foowee, yéen njëkk leen foowee seen jëkkër, te ngeen foowee ko ba nga xam ne fii nii macha Allah mënatul dëkku loolu. Yaa ngi comprendre? Boo paree nag, macha Allah, ma chérie, mu ñëw fowee la. Bu la fowee, neex-neex bi day des ci yow, doo bëgg, merci Anta, doo bëgg lu dul mu dugal awra. Te buy dugal, dee laal sa cli-cli bi, de laal sa cli-cli bi, di mballu sa bopp. Loolu yëpp day continuer. Boo demee ba affaire yi saf, boo roccee ba nga xam ne mu ngi waaja balaa muy dugalaat aussi, ma chérie, del mballu sa bopp, del mballu sa bopp, dee leen mballu seen cli-cli yi. Cli-cli pour loolu la lay si lay jëriñ di. Ah, dee leen mballu waaye di jox seen bopp neex-neex. Ah, wàccal.
Merci beaucoup.
Bisous ma chérie. Ah, it tamit laalante bi kii la de, système la de, comme ni ko kooku waxee. Luy loolu yow? Allo, allo.
Salut, ça va, maa ngi gis.
Ça va ma chérie, et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Maa ngi si, dama la bëgg expliquer sama nuit de noces.
Ma chérie, kenn déggu la nag.
Ma ne dama la bëgg expliquer sama nuit de noces.
Waa, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi si daal fi muy kii nag, sama copain bi. Daf ma doon genre daf yaa ko. Alors. Léegi nag suñu jour de nuit de noces, ma defaral ko meew bu tàng jër. Def si poobar nag. Man tamit ma naan sama meew ak Gloria yooyu noonu la ñuy wax naan dafay tooyal jigéen.
Ah.
Léegi nag ma jox ko, bàyyi ko foofu, dem si néeg bi defar, décorer, def sama yëpp daal. Daal di laal sama nuisette rouge. Après ma daal di koy woo appel, ne ko yow rek lay xaar. Mu ñëw nag,
Ma jox ko benn tàngal, ne ko maccal. Fekk na may taxaw di def samay feem, xam nga man yàgg naa laa suivre te sa élève laa.
Waaw.
Di def samay feem, di baaraam sama bopp, affaire yooyu noonu. Moom nag fi mu taxaw maa ngi gis tubéy jaa ngi fees dell.
Attends, attends, ma chérie. Yow nga ne sa lune de miel nga ñuy expliquer, mais yow li nga dund sa lune de miel, ma chérie, mooy danga jox sa jëkkër meew ak poobar.
Oui.
Yow nga naan sa gloire, yow it poobar bi danga koo naan wala moom rek moo ko naan?
Non, moom moo ko naan. Man dama defar Gloria ak ceeb, affaire yooyu dañ ma waxoon que dafay tooyal. Pour métti bi xaw a wàññi.
Déggal Xadi dambal, waaw.
Léegi nag ma ñëw jël sama baaraam bi di kii daal, di baaraam sama bopp, affaire yooyu, di laal sama ween yi, genre ba moom ma sentir ni moom.
Xanaa yow da nga mësoon sëy wala moom moo du njëkk ci yow?
Non, moom moo njëkk si man nag.
Waaw.
Mais man genre xam nga dañ ma jongaloon, moo tax man xatuma benn xat bi. Léegi nag mu ñëw, mu commencé, dafa jékki-jékki rek tëb sama kaw, sonk ma.
Yéen ñaar yéen a nekk ci photo bi nii?
Waaw, ñoo
Yow moom nice nga di, macha Allah, rafet ngeen de. Waaw, léegi mu jékki-jékki yow, attends, ma chérie, nañ ko ndànk rek, live privé lañ nekk actuellement, ñu ngi privé, nañ ko benn benn rek, ma chérie, àddina amul solo luy loolu.
D'accord.
Ma chérie, dama ne yow da nga sa jëkkër, da nga toog tëdd ci kaw lal bi, yaa ko féroce, nga sa biir néeg bu sa nuisette bu rouge.
Xam nga moom dafa bëgg rouge.
Ndeysaan, nga génn ci rouge, yaa mën kay waa.
Mu ñëw rek, man daal ma jékki-jékki rek gis ko sama kaw, song ma.
Waa.
Ma jàpp ko, sumi ko ba mu set.
Waa.
Jàpp awra nag, def ci lu ma neex, jàpp ko di ko macc. Ma bés jour boobu laa gis loo xam ne mosuma ko gis.
Loo gis?
Mu yuuxu, yuuxu comme xale bu ndaw.
Loo gis?
Ma ne jour boobu la yuuxu comme xale bu ndaw sama kanam.
Tey mu neex de, waa.
Xam nga nag man li ma lay wax, sa élève laa te dama laa yàgg suivre, def ma nekk célibataire.
Waa.
Léegi ma jàpp ko di ko maccal, mu yuuxu naan ma bàyyi ma, di xataraay, affaire yooyu noonu.
Waa.
Man léegi nag fekke sama benn mag daf ne ma première bi soo ko mënee maccal ba mu daanu, maccal ko ba mu daanu, sinon bu toogee bu yëgee ci kaw sa première bi, affaire bi day metti ci yow.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Léegi première bi ma fexe maccal ko, macc ko, macc ko ba mu daanu. Léegi nag après man ma yaakaar ne fa la yem, maa jékki-jékki rek gis xale bi ubbi sama tànk yi.
Eh, mu jékki-jékki rek ibbi sa tànk yi.
Sama tànk yi di ci def loo xam ne.
Non.
Yuuxu yi yaakaaroon naa ci moom lay yem, waaye man moom jooy rek laa deful, jàpp ma di ma macc.
Wuy yaay ay.
Maa ngi jour boobu laa.
Yaa woyu ni nga koy waxee nii, yaa ngi koy dundaat nii ki rasulilaay, mu màcc la ba ngay wëndeelu, ba ngay crise ci kaw lal bi ki rasulilaay.
Laa soog a xam luy plaisir.
Ay.
Xale bi ba ndeke bandi la, li ma doon wax ay man genre yooyu kii ndeke.
Waa.
Ndeke jàpp ma daal, macc macc ba ma daanu. Léegi man maa ngi mu tëdd, jàpp naa ni nelaw na.
Waa.
Jékki-jékki rek jug.
Waa.
Ndeke moom lim tëdd yëpp, affaire bi daal jugaat na.
Waa.
Te man yëguma dara. Jékki-jékki daal jug, jàpp ma, ñu fóonante foofu foofu, affaire yi def affaire yu sew, ma jàppalaat ma car ko, mais may bés xam fan laa mujj.
Waa.
Ci ay jooy.
Pourquoi?
Métti.
Ah, loolu moom foofu mu aw moom tamit, munoo féroce fépp nag yow tamit, kenn jëlagu la ngay féroce féroce du noonu tamit, mais ni nga commencé noonu baax na.
Waa, xam nga ne commencement bi foog nga wane.
Foofu baax na, foofu baax na.
Man xam nga sa élève laa, dama yàgg suivre, dama doon déglu say astuce.
Merci Falil.
Laa appliqué. Mais daal après daal mu dugalee awra moom ba pare, affaire bi mais duré wul nag, yàggul bu baax, comme liñ ma waxoon ne ma comme su ma njëkkee daane deuxième bi dina xaw a tane. Léegi après ci deuxième bi noonu si la ma jël, mais affaire bi métti daal, ma jooy tuuti, après ñu tëdd nelaw. Ñu xëyaat fajar, xale bi yee ma.
Yeewaat la.
Ma best.
Waa.
Yeewaat ma.
Ay.
Nekkalaat ko ci.
Oui.
Jàpp ma.
Waa.
Di ma def daal yoo xam ne man.
Di la def yu dara jarul, ma chérie, di dawloo sa yaram, di ñiimantal sa yaram, am yu mu yee ci yow, kooku woyu la.
Avant muy te avant Awra daf ma jàppaat.
Woyu la, woyu la. Pare coof la, waa, ay.
Billaahi dafa mën.
Mën na kay, ku ko xool xam ne daa mën, damay dul, waaye ku ko xool xam ne mën na. Waaw, man mi maa ngi ci néeg ba. Man bu ngeen may expliquer, maa ngi si seen néeg yi, ah, fi ngeen yëgul, maa ngi leen di xool nii ngeen koy def. Luy doole yow.
Lu neex laa la wax, te tey jii tamit maa ngi koy préparé lu amul fenn.
Aya, kon duma ko seetaan nii. Après nga ñëwaat nettali ñu de samedi prochain ñëwaatal.
Incha Allah dinaa ñëw bu soobee Yàlla.
Jërëjëf ma chérie, wàccal, wàccal, bu ma yee samay jaaj, wàccal, wàccal, sama goro daf fee nekk, laalante xaju fi. Oh, tey am naa lu ma métti, sama goro mu ngi fi, duma laalante. Allo, allo.
Allo.
Oui.
Ma chérie.
Waaw. Ma chérie rek nga coupé. Merci Falil, merci, c'est gentil, merci beaucoup. Li mu doon nettali neex na de. Man yii dama koy bëgg di dégg daal, ndax damay nekk ci néeg bi yii nii. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Oui ma chérie, ça va?
Ça va, ça va bien, ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Tu te rappelles de ce qui tapetoon ki waroon sëy le mois passé en octobre?
Waaw.
Ibaado bi rek dama doon ni bon, juste que dama ñëwoon tey pour def lu benn retour. Mais temps vu que temps yi damaa commencé am fit, li commencé naa ñeme, macha Allah.
Duma ko laal, duma ko laal, waaw.
Élèves yi commencé na appliquer. Nga fàttaliku sa astuce boobu def plus de 4 millions de vues.
Waaw.
Moom laa appliqué samedi ba laa maa toog reer wàcc. Fekk vu que nii dama doon liggéey semaine bi yëpp, on n'a pas eu le temps. Xam nga nekk à côté et tout ça. Samedi bi ma xëy dem marché, ndugg ginaar, roof ginaar yi jinjeer ba nga xam ne.
Waaw, tey la monsieur di dee, waaw.
Non, dama kaa pare woon nag, damaa jëloon sama temps di waajal sama bopp, d'autant plus que maa ngi doon wax ne femme fontaine la. Du coup j'avais pas de problème. Man daal ma jënd ba pare teg si, damaa jënd miel bu c'est un secret bi ak ano bi. Miel bi daal ak ano bi laa jënd, miel mentholé bi. Man daal ba bàyyi ba ñu reer ba pare, ma servi ko jus jinjeer bu saf saa.
La ilaha illallah, yow nga ñoñ ginaar yi foofu doyu la, nga ñëwaat jinjeeraat ko.
Booy dem guerre da ngay dem ba mu jeex.
Eh, dafa leer yow sama xarit, waxal ci kaw, waxal ci kaw, dafa leer, ñëwal.
Mani sa élément la, xam nga ne bu mu bëggee neexal damay neexal moom, mooy loolu rek yëpp.
Lu am jom.
Dañu ne bu ñu dem à moitié.
Waaw, maa ko wax, samay kàddu la, maa ko wax, waaw.
Waaw, boo bëggee mu neex moom na neex. Man daal ma jël jox ko jinjeer ba mu foog ne ndeysaan dañ ciy nekkal si. Ma ne ko bébé, dama sangu ji, ñu ñëw ma defaral la massage bi ko dafa demoon voyage ñibbisi. Man daal ma ñëw massage bu soft boo xam ne. Massage bi nga xam ne da ngay jël di raaya si kaw nit ki ba nit ki foog ne day def dara.
Ay.
Nga jóg.
Waaw.
Ma jóg dem daalu ji, xam nga mooy loolu nga xam ne da ngay xiifloo nit ki. Dama doon jouer ak
Nga koy xooñloo, di ko xooñloo, waaw.
Di ko xooñloo ba ay vers minuit yooyu, ma ne ko bébé, mu ne ma sama bopp day metti, nañ tëdd nelaw.
Eh.
Dama bàyyi ba xale bi taxaw ba mu ne taxaw na instant bi. Ma créé fa feebar. Ne ko sama bopp day metti, nañ tëdd nelaw. Ñu daal ñu tëdd bay vers 2 heures du matin. Xam nga dama réglé sama alarme pour heure yooyu.
Kii dafa mën, sama élève la, man dama kontaan sama élève bi, maa ngi ca néeg ba, ñëwal.
Jóg dugg si salle de bain bi, sotteekul parfumé wu, xam nga ni ma bëgg affaire de parfum ba yooyu, parfumé wu, defaat tuuti néeg bi, taal fa essence bu fekk mi ngi tëdd, xamul li may def. Ma daan bàyyi ba mu tëdd, ni ma tëddee noonu rek, vu que solul woon dara, dafa tëddoo noonu après massage bi juste. Ma naan ma dem ba dugg ci suuf drap bi rek sax Ablaye jàpp.
Ay wuy yaay.
Fekk defoon naa miel mentholé bi sama gémmiñ bi. Nekk fa di def lu ma neex, vu que nag gaawul daanu. Damaa bàyyi ba ma xam ne kii instant bii nii commencé na yëngatu, sentir boppam. Boobu tooy naa, je suis bien lubrifiée rek. Ma yéeg rek toog ci kawam di riic lu saf sap.
Ay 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 yaa duma ko laal. Kii rasulilaay dafa mën. Maay ca néeg ba, maay ci chaise bi nii toog di seetaan, ñëwal.
Ma pare def li may def ba pare, mais bi ma retourné daf ma def li muy def, daf ma laala laala.
Ba mu la juutalee.
Ma xëyee si ëllëg si 1 heure laa yeewu dimanche bi.
Duma ko laal.
Dimanche bi kër gi ñëpp doon ko ndax damaa feebar wala du ma dal.
Xam boobu xamuñu.
Ma tëdd di nelaw.
Ay.
Dafa mën, dafa jàng ba mokkal, waaw.
Dafa mën, dafa mën nag, xale bi dafa mën.
Si, si.
Jàppale yi nuru Buj mu yor.
si. Mën nga, mën nga.
Buj yooyu nga xam ne day jël temps wam.
Moom ci boppam moom dafa mën mu nuru buñ.
Bés ci temps yee maa feebar, ñu hospitalisé ma hôpital, ma war a fanaan hôpital. Maag moom si chambre bi. Xale bi daal maa tëdd, xam nga vu que damay muuru, abaya laa soloon te man damaa tàmm tëmbal, yenn saa damay toog noonu rek du ma sol dara ci biir genre. Je me dis que dafa tàng, abaya xam nga day tàng. Du coup man dama j'aime bien être comme ça, free comme ça. Ñu daal ñu dem ci guddi si lañ dem hôpital rek, ñu hospitalisé ma. Médecin bi, vu que clinique la, sa chambre yow kese la, ah, kenn du fa dugg, kenn du la déranger.
Clinique kay noonu la, waaw.
Bi médecin bi duggee ba ay vers 2 heures du matin, mu génneel ma perf bi ne ma vu que heure bi jot na, da nga war a fanaan ci hôpital bi, demain matin ñu xool la. Donc da ngeen di fanaan. Léegi mu ne moom du ñibbi, day fanaan ak man. Ma ne bés si maa tëdd, mënumaa nelaw, may wëlbatiku ci lal bi gauche droite, foog ni lu ne ma def ko ci kaw lal ba. Daa jékki-jékki rek commencé. Ñu nekk ci fóonante ga. Fóonante ga saf rek mu jeg na ma j'ai vraiment envie.
Eh, waxal olof, waxal olof, waxal olof.
Maa ngi wax ci olof. Ne ma damaa bëgg loolu buuj la lu saf saf, ma ne ko non, doo osé xanaa nag, ci biir hôpital lañ nekk quand même, ni nga am doo rus.
Yem leen nag, réglé leen.
Fi may Fi may nee daaj ak duuc.
Continuer.
Xale bi dugg na sama biir robe ba.
Ay ay ay, te simmiwul robe ba, simmiwu ko, daa dugg ci robe bi rek, waa.
Temps yi damaa amul woon jot, moo tax déggoo ma fenn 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 fenn. Mais cas yi ma la war expliqué yëpp nañ koy benn benn.
Kon ñun nuuru buuj bi duñu xam fu mu mujjee. Ma chérie, yaa mën a daaneel nag, sa daaneel ñàkk na xorom de, eh.
Non, toujours na bés ci hôpital bi dama faa mën a def dara. Ah, man kat dañ maa nuuru buj ba ma yegg sama kaw kaw lal ba.
Daanu nga am daanu woo, man foofu rek laa bëggoon xam noonu.
Bañ a daanu ci biir hôpital moom daan naa fa, mais vu que man la, man rek la satisfaire, moom jéem ko dara, moom après dafa def li muy def ba pare nag yow tëdd comme si de rien n'était, ne ma nañ tëdd nelaw, nga jéem a nelaw.
Kii daan ma bés naanal ndox, naanuma, naanuma. Ma chérie, wàccal, pare nañ ci sa kaa.
Ah, kon baax na
Dama baax doola, waaw, xam naa yéen ak may saaga ci seen xel, garaawul, wàccal, àddina am solo. Allo.
Soxna si, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm? Su kookoy miis.
Déedéet.
Kon maa ngi lay siyaar, di la bigge, di la joxaat sa wàccuwaay. Li ngay def neex na trop.
Jërëjëf.
Ñu ngi ciy yëg suñu bopp bu baax.
Yéen a ngi ciy yëg seen bopp.
Maa la ko wax. Lii moom man moom saa bu ma lay déglu moom carburant bi day taxaw.
Mballukat yi.
Carburant bi kay man du ma romb sa live. Man kay damay abonné ci yow, mais da nga maa nangu ta delloo sama abonnement. Damay dégg, damay bëgg di la déglu sempre. Yow chaque heure da ngaa war di live nii.
Dégg ko waa, xanaa yaa may fay pour chaque heure may live foo toj yow.
Chaque yow liggéey bi kay Bu fekkee da ngay liggéey nag, liggéey bi war nga kaa wàññi.
Wuyu la. Puy ngeen nag.
Maa la ko te man li ma gën a neex nag, li ngay wax, booy wax ba naan ndaw si mu jàpp ko di macc affaire bi. Waay, man nga xam ni loolu rek ay sama faiblesse. Man moom boo koy macc comme maara day taal moom kay.
Wuyu la.
Bu ma yor mën naa laa, bu ma yoroon àjjana dama la koy may.
May ma ko nii.
Maa la ko wax, xool.
Kii.
Miss, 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 nga baal ma ci kàddu gi nag, mais am na xale yu jigéen yu doomi raab yoo xamante ni boo tasee ak ñoom mën nga leen a may yaay, may leen baay, may leen kër ga. Miss, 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 xale yi am nañu doy waar. Te fañ may man de fañ may àgg moom. Am na koo xamante ni fam may àgg. Oh, damay dige ba dige lu ma bëgg. Maa la wax lii.
Mbaa dangay diggee ba xam ne lii ngay wax nii ay duuli neen la waaye.
Da ngay maanaam ay moom kay ay duuli neen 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 neen, waaye boo ci jógee uuf, maanaam beneen affaire la, miss, miss.
Nga xam ne fañ la jàppoon jekku nañ la.
Barki téere ma, miss, affaire booy na wuyu ma.
Woo ma.
Yaa ngi jàngal booy ay affaire yu doy waar.
Loolu moom dëgg la.
Gis nga booy, xaw ma am na ñu lay déglu, man de am na ñu may ciy taseel. Yenn saa yi moom gis nga Gis nga booy li lay wan ni ñenn ñi ay caay-caay la.
Waaw.
Sa weenu gauche bi la ñuy tàmbalee.
Eh, yow yooyu ngay def, yooyu ngay def.
Tàmbalee sa weenu gauche bi, buñ naree ji koy caay-caay dëgg ca la ñuy tàmbale. Buñ ca tàmbalee ba sa yaram di tàmbalee daw, ñu ne la ñu wëlbatil la, wëlbatil la, mel ni lu la juutal.
Waa.
Sa xar-xaru taat bi ñu sotti ci ndox mu sedd.
Waa. Yéen góor ñi la ko jigéen ñi, yéen jigéen ñi yooyu lañ leen di def.
Ah non, yu raw wuy ba.
Woo ma.
Tuuti laa la jamal nii rek.
Tuuti rek.
Àgg ci lépp. Damay bañ ñu sàcc sama affaire bi, damay bañ ñu sàcc affaire am yi quoi.
Attends, nga ne yow lan lañ la def? Dañ laa nàmp sa weenu gauche bi yow ba pare. Ñu daa di juutal la yow, mel ni ku la juutal nga ne à moitié.
Day mel ni ku ko juutal, gis nga bu la juutalee.
Waa.
Bu ndox mu sedd bu ko sottee, ndox bi day sa diggante tuun gi lay sa xuur yi ba ci sa ndong bi. Sa xuur yi ba ci sa ndong mi daal lay def.
Astuce la, astuce la. Moom coupé na et wax na ay bal moom mii. Yow lii man moo tax góor ñi, dama bëgg góor ñi di dugg, góor ñi ñoo yor affaire yi. Non sérieux, kii ne ko mbete kuy laabu. Non, et astuce la de. Billaay, li mu wax nii bal la, li mu wax nii bal la. Ndox bu sedd nga ŋaayi xàpptaatu góor, nga jaarale ko fa, foog nga woyu nag. Sois sûr que ne sa jëkkër bëgg na la wala sa copain, ndax sinon ay say ŋaam moom di nga ko jeex ci suuf, ndax ay mbéj dina la sàppi. Mais lii astuce la de. Boo bëggee rey góor dëgg, def ko lii mu wax nii. Yàlla bu fekkee seexlu woon nag ngay ruuxaale bunaanees bi noonu, ay du ko laal, du ko laal. Wala sa glaçon rek nga jël si bunaanees bi noonu di ko ci riij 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 noonu, wala nga koy kii ci ndunkurunk gi noonu, di yéeg glaçon bi di wàcc noonu ndunkurunk gi. Laal na góor, yóbbu na góor fu ne. Yàlla boo koy glaçon noonu rek di laalaale ñaari limon yi. Li mu wax nii ay bal la, li mu wax nii. Ah waa, baax na, ay bal la wax nii de. Bu yeboo astuce bi ngeen kii ko de, mais sois sûr que ne ku góor ki bëgg na la de. Allo?
Allo, oui.
Oui.
Ça va, naka mu?
Ça va, alhamdulilah, oui.
Ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi déglu saw aji léegi, mais loolu li mu wax noonu arrivé na ma de.
Déedéet kay.
Maa la wax li.
Luñ la def noonu?
Daa xale yu jigéen daal na ne ma sama jabar nasaraan bi dafa ñëw.
Waa.
Mu gëj maa gis.
Waa.
Gëj maa gis, gëj maa gis ba léegi nag mu daal ni ma ñëw fi ndax du mën a gis, dama laa lam.
Waa.
Ma daal fay dem, ba fa demee nag ba fekk ko këram.
Waa.
Ba ko fekkee këram ay mu daal may su moom ba ma set.
Waa.
Di boole ci nag di ma bu naa dees loo xam ne moom la ilaha illallah.
Mu lay baaraam.
Waaw.
Mu juutal la di la baaraam.
Dama yuuxoo. Dama yuuxoo bay bëgg a dee, sérieux. J'étais dans un autre monde kay.
Mbaa dayoo fa rek?
Non, dayu ma. Non, moom.
Yàlla de.
Am na jigéen ñu bëri fen nag. Ma ne ko bëri na jigéen yu bëri fen nag.
Jigéen ñi dañoo bandi de, am nañu bandi, amuñu bondi.
Am na ñoo xam ne buñ la jekkoo ba pare ba Pare ci yow moom.
Duñ la baal. Duñ la baal, yow soxor.
Du la baal de, du la baal de. Moo tax nag ah day na waar daal. Njaay naan kenn du gis pee naan deux ba.
Maa la wax lu mel ni ku ne xam nga ko mën.
Waaw, da godul nu ngi rek.
Billaay wallaay wal kita.
Suñu benn sëriñ doon na wax naan ku nekk xam nga ku mën sa baay te teewul sa baay ngay àndal.
Loolu moom dëgg la. Merci à tout, j'adore, merci beaucoup.
Wàccal, wàccal, jeex na.
Looloo nekk de, billaay.
Waaw, wàccal nag, sa kaa jeex na. Wàccal, sa kaa jeex na, descend. Jeex na, ñu jàll ci keneen. Allo?
Allo.
Oui.
Waaw, ma bestie, ni nga privilège live bi métti nañu.
Privé sax mënu koo wax ni nga privé. Tooga ci suuf, àddina am solo, ma chérie. Ñun dañuy kaa yow fi nit ñi ñiy ruux, ñuy wax waxu ruux, ñii di wax waxu sotti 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 ndox ci xarante ñaari taat yi, mu dem ba ci ndong li. Yow ngay ñëw di ñu yàqal suñu live. Pourquoi? Yaa ngi gétt bay, doo des gétt bay rek te bàyyi ñu ñu privé. Lii pour lan la? Ah, bu leen ñu sonal waay. Non, góor ñi rey nañ ma. Góor ñi nag, yéen laay bëgg ngeen di dugg sérieusement. Seeni cas dafa neex de. Góor ñi, seeni cas dafa neex, je te promets. Allo?
Waaw, my bestie.
Oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, my bestie tamit nag, yow waa gis ba ñuy topp rek, doo ñu bàyyi ñu seetaan live bi.
Non, abonné leen, mes bébés, abonné leen, bu leen sonal. Allo?
Allo?
Oui.
My bestie.
Oui.
Hey, my bestie, I love you so much.
I love you too, ma chérie.
My bestie, man mi xaw ma depuis kañ maa ngi try li pour duga rek pour wax la ne I love you so much. Duma dee mun a duga.
Merci, ma chérie.
Waa Gambie bugga nañ la. Bu ma bàyyi ma wàcce balaa nga maa coupé. Waxal ko waa Géttu Bay nañ dem, dégg nga?
Waa.
Waaw, suma olof moo neexul rek, waaye man VIP laa nekk.
Dëgg la, dëgg la, merci beaucoup.
Ok la.
Ok. Yéen ak may yemale sama place nag. Xanaa lii mooy dangaa ñemee wàccee, dangaa ñàkk kersa. Garaaw, ragaluma loolu. Je préfère ñàkk kersa que live bi di niroog kenn lu kenn xamul. Sérieusement, non, non, kii rey na ma ba ma dee, je te promets. Góor ñi, bu leen gëj di woote nag. Góor ñi, dee leen woote lu bari, s'il vous plaît. Yéenay neexal live bi. Jigéen ñi dañoo ragal. Ana appel yi? Ana appel yi? Du ngeen woote ñu waxtaan? Ana appel yi? Wala ngeen bëgg ñu dem tëddi? Parce que man damaa gëmantu de. Duma ko yóbbu privé ba pare di demaat public, xalaatuma ko. Yéen waa VIP moom, lii mooy seen problème, lii mooy seen problème. Heure bi jot na, nañ dem privé, nañ dem privé, ba ñu ñëw privé ngeen toog di xullee. Xullee moom seen mbir la, franchement. Ma ne ko xullee moom seen mbir la, franchement. Allo? Wala ma kii moom tamit, kii neen dañoo ñàkk xorom. Allo? Joor nee na dañoo ñàkk xorom. Oui.
Hello, my bestie.
Oui, ma chérie, ça, ah, safurla, ça va?
Ça va, naka mu? Yaa ngi
Ça va, alhamdulilah.
Naka night bi nag, yaa ngi koy am, no?
Waaw, nice, maa ngi koy am 5 sur 5.
Waxal waa gën ci bay ñu fexe ñu abonné, waaye moo gën.
Moo gën de.
Balaa ñuy yàq suñu live bi.
Dëgg dëgg.
Bëggoon naa. Hello?
Waaw.
I love you too. I love you too. Your Marie. I'm Gambian. I don't speak in French. Yes.
Waaw.
You know?
Ah. Boo coupé woon ma coupé. Allo? Allo?
Allo.
Oui. Ma chérie, dindi live boobu nga jàpp nag nga wax. Ah, franchement, yow mën nga woote di déglu sa bopp ci live bi. Pourquoi? Live bi dafa yéex. Bu ngeen wootee, jël leen téléphone bi, ngeen teg ko seen nopp, ngeen dégloo ci téléphone bi. Ah, yéen tamit arrêté leen, bu leen yàq live bi. Allo?
Maaleykum salaam.
Allo?
Allo, oui.
Oui.
Ay bés ci live bi lu fi nekk seetaan de.
Ah.
Live bi daa am problème.
Non, dañ koo coupé, boo fayul doo seetaan. Ma chérie, yaa ko tey, bàyyi sa caaxaan yi. Allo?
Allo, oui.
Oui.
May bés. Nuyu naa la.
Fay naa la, ma chérie.
Waaw. May bés, dama am benn cas.
Waaw.
War na kaa partage, nga jox ma ci sa xalaat.
Ñëwal.
Dama am sama benn copain bu ma doon génnal. Léegi ma bàyyanteeg moom un an après. Mais voilà, damay toog sama xel nekk ci moom, ma bëgg renouer ak moom. Ba récemment ñu gisante, voilà.
Ok, dinaa jël ci TikTok bi, waaw.
Voilà, donc moi affaire u néeg nag. Daa mën nag.
Waaw.
Day def mu neex. Macha Allah. Voilà, mais daal daf daa am keneen ku mu nekkaloon te man mënuma daal bàyyi noonu mu sedd daal. Mais daal mooy moo may yëngal daal. Donc dama bëgg a xam nag ban conseil nga ma ciy jox, ndax dama war a topp sama xol wala dama war a bàyyi mu sedd daal.
Ma chérie, yaa ngi ci live privé bi nii?
Waaw.
Xam nga ne tey affaire biir néeg la.
Waaw, xam naa affaire biir néeg la.
Non, li nga nekk privé comme dangaa fay garaawul. Nga ne yow sa xel dafay xel sa dangaa am xel ñaar ci ñaari nit.
Waaw, parce que moom neen en fait daf ma bëgg. Waaw, parce que neen daf ma bëgg, man dama koo bëgg, mais dama am xel ñaar daal, ndax daa am keneen ku mu nekkaloon te ba léegi, te xam naa ne mu ngi nekk ak moom ba léegi, mais maa ngi moom sama diggante maa ngi moom am na lu ci xew te mu ngi xew ba léegi. Voilà.
Cela veut dire yéen ñaar da ngeen di soqante ci gàttal.
Waaw, ñu ngi soqante.
D'accord, léegi lan mooy problème bi?
Dama bëggoon rek nga jox ma ci benn conseil, ndax damaa war a récupérer sama place wala damaa war a bàyyi mu sedd.
Récupérer sa place parce que moom dafa nekk di nekk ak keneen.
Parce que man maa ko bàyyi woon, man maa ko bàyyi woon mu dellu si waat.
Waaw.
Fekk bi ma ko bàyyee, waaw, wut na gelu far faj mer daal. Waaw.
Ok, bàyyi ko nga xooli keneen.
Ma bàyyi ko xooli keneen.
Xoolil keneen, waaw, parce que yéen ñaar ñi comme moom daf la danga ko bàyyi mu dem faji ji meram ci beneen gel. Peut-être dellu si waatul parce que tout simplement da laa bëgg. Moytul, am na góor yoo xam ne dañuy ñëwaat sa vie pour venger wu, parce que bul fàtte ne yaa ko bàyyi. Peut-être bàyyi bi nga ko bàyyi wanaasu ko, fii la des, fii la tag.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Damay bañ mu dellu si waat ci sa vie juste pour venger wu, nga dem ba nobaat ko, mu nob mu defaat la yu doy waar ci laalante bi ba nga bëgg ko ba dof, mu yàq sa xol nag une bonne fois pour toutes. Loolu laa lay bañal, moo tax xoolil keneen, ma chérie, moo gën.
Ok, merci.
Voilà, de rien, je t'en prie. Ah, je t'adore aussi, ma chérie. Allô? Oui. Oui.
Ça va?
Ça va, merci Kila. Ça va, alhamdulillah.
Danga ma neex, dama laa bëgg.
Maa la raw, ma chérie, merci beaucoup.
Billaay, say live yow rek laay topp, sa élément bu mag laa.
Merci, ma chérie, c'est gentil, merci.
Ma si daa am benn cas bu daw.
Mais ma chérie, dégguñu la nag, waxal ci kaw.
Ma ne daa am benn cas bu danse bu ma la indiloon.
Waa, lu xew? Kaabu danse, mais réseau bee dansul. Allo? Mu ngi fi de, waaye réseau bi moo baaxul. Allo?
Allo.
Oui.
Bestie.
Oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Man de kaa laa indi woon.
Waa, lu xew?
En plus dama soxla waale ay conseil.
Waa.
Ñu jëkkëru mag moom may doxaan.
Sa jëkkëru mag boo bokkal lan?
Ndey ak baay.
Waa.
Moo may doxaan.
Moo lay doxaan, waa, léegi?
Xaalis bu nekk mu yónnee ma ko, mais man nag Musuma sax nangu yéen yii nii. Xaalis bu ma yónnee dama koy delloo.
Waaw.
Daf may wéev lu nekk. Keroog daf ma ne ñëwoon ñu tasante ci mooy mixta ci appartement yi nekk foofu.
Waaw, cité mixta, waaw.
Waaw, pour mu jox ma téléphone, ma ne ko soxlawu ma ko. Man lu nekk wax naa ko pour mu bàyyi ma, mais nanguwu ma bàyyi. Léegi man conseil yooyu laay laajte.
Waaw.
Nan laay def ba mu bàyyi ma? Parce que man bëgguma sama sëy ma.
Nga ne ko bu continuer di la harceler noonu, nga wax ko sama ji.
Wax naa ko ko, mais nangu ma ko gis.
Ah ma chérie, nga bloqué ko, nga jàll ci leneen. Ba bloqué amee ba tey kenn sonnul, n'est-ce pas?
Xam nga sama parfois daf may àbb téléphone du ma jëkkër bi. Léegi su fekkee ma bloqué ko, lan laay wax?
Ah mais ma chérie, wax dëgg Yàlla, bu la àbbee nga ne ko damaa soxla sama téléphone, c'est tout simple. Wala kon nga wax ko sa sœur bi mu waxtaan ak jëkkëram, nga ne ko sa jëkkër mu ngi may sonal di ma doxaan, tout simplement, ma chérie. Parce que wax dëgg Yàlla munoo continuer ak moom nii. Ngeen di mel ne ay ñuy naka ñuy foo loolambee di làqatoog di def ay mbir. Sa jëkkëru sœur la, yow it xaalis boobu ak yooyu mu la doon yóndee waroo ko woon jël. Loolu yëpp foofu yëpp waroo ko woon egg.
Dama ko delloo bu ma yónnee dama ko.
Fanny, coupez sa micro, s'il te plaît. Fanny, coupez sa micro. Ñëwal waa.
Lu mu ma yónnee, lu mu ma jox dama ko yónnee. Barki Yàlla, mosuma jël xaalisam. Lu mu ma yónnee rek dama koy delloowaat ci saa si, wéewaat ko ko.
Ah waaw, kon ma chérie nag, wax dëgg Yàlla, dama ne la lii boo ko bëggee faj dinga ko faj. Moom bu ñàkkee fayda noonu, yow nga wan ko ne daraay ñàkk fayda. Bu continuer noonu, nga wax ko sa mag bi moom mu waxtaan ak jëkkëram, xëy na dina bàyyi, dina arrêté. Boo ko wanee preuve yëpp, jëkkër ji woote gi muy woote yëpp, moom bu la gëmul moo xam, waaye yow defal li la war rek, wax dëgg Yàlla. Ah ma chérie.
Man mbokk laay bañ a tas.